Tafsir Thioye moo yëkkatiwaat débat bi di ko demande premier ministre, mais premier ministre dafa dévoilé waat beneen compte boo xamante ni si moom ne dañ ko découvrir, mais d'après li wax, compte de l'État la ba nga xamante ni si koppar gi dafa transité, mu toll ci 1300 milliards de francs CFA. Léegi waxatul 1000 milliards, mais 1300 milliards la ñuy wax. Mais normalement, dans les comptes de l'État, loolu mën nañ comprendre que ni justement xaalis bi transité di jàll dem ak a ñëw, loolu noonu mën nañ ko comprendre. En plus, 1000 milliards di wax, dañu waxoon ni benn dignitaire bu ancien régime moom waxoon. Tey jii ñu wax ni compte état la. Kon léegi daal koppar gi dafa changer de destinataire apparemment.
Compte état bi muy wax, compte cap gouvernement la.
Ah bon?
Compte bi 1304, 1300, 1300, compte bi muy wax, 1343, 1000 milliards 343 millions 550, non, 1343 milliards 577 millions 555 mille 142 moo fa jaar. Loolu mooy compte dépôt cap gouvernement bi nga xamante ne créé nañ ko 25 juin 2012.
25 juin 2012.
Les comptes cap gouvernement.
Juin ba
Compte cap yi. 2012 waaw.
2012 ba léegi.
2012 waaw, compte cap gouvernement. Aji entreprise bi rek. Entreprise bi rek. Maanaam comptam. Wax ma ne looloo fi nekk de balaa ñuy ñëw di ko auditer.
Seen de gaaw nañ si moom.
Dama ne comptam. Normalement suñu xoolee diggante 2012 ba 2023. Exemple, entreprise bi 2012 ba 2023. Suñu xoolee ay comptam. Normalement li fa jaar, maanaam transit li fa jaar ci xaalis, war na mën a mat ay cent, ay mille, ay mille milliards wala mu jege ko.
Tout à fait, normalement.
Waxatuma la compte état. Lu ëpp 1000 milliards, 2000 milliards, 3000 milliards, 4000 milliards daf fay jaar. On te parle de compte cap état, compte gouvernement. Te compte yii nii du benn du ñaar, te compte yi sont logés, pour ne pas dire logés, mais c'est compte la yu nga xamante ne trésor moo koy saytu. Trésor moo koy saytu. Donc xaalis bi fay jaar ci compte gouvernement bi, xaalis bi fay jaar am na fu muy jugee, xam nañ fu muy jugee, xam nañ fu muy dem. Compte gouvernement, xaalis bi fay jaar, xam nañ fu muy jugee, xam nañ fu muy dem. Mais aji, déglu nga vidéo Ousmane Sonko, daf ne am na seen benn compte rek, fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards.
Waaw, loolu da la wax.
Mu ne ñoom am na seen benn compte boo xam ne fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards. Ñu laaj ko compte bi kan la, compte bi fu mu nekk, compte bi nan la def ba am information compte bi. Su ma fi ñëwaatee, dinaa la jox ki ñu jox information compte bi, ki ko jox Ousmane Sonko. Lu tax mu jox ko ko? Ñaata la coûté Ousmane Sonko?
Ah bon? Comme da cee fay xaalis pour jot ko. Sañu loolu kay. Déet kay xanaa.
En tout cas, bu ñu fi indi benn alibi di wax naan waa ji compte bee la doon wax, compte 1000 milliards yi la ñu wax, te ab te El Malick Ndiaye ma la wax sànq ci ay waxam. El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, moo ñu ne compte 1000 milliards bi, xam nañ fu mu nekk, lu am la. Te buñ jëlee majorité ba mettre en place haute cour de justice, dinañ génnee compte bi fu mu nekk.
Tout à fait.
Boobu ba léegi nag ñu ngi koy xaar, moom El Malick mënul fexe ba génnee ko.
Vraiment, 1000 milliards bi tamit doy na waar de.
Waaw.
Mais moom aussi man dama foogoon ni justement comme Ousmane tàmm na heure bu élection jubee mu saxal ñu dara, ñu topp ci di ci wax pour gën a mën a jël Sénégal dóor ko ci nguur gi fi nekkoon, moo tax mu wax loolu. Mais je pensais que justement demee warut am benn ampleur bi mu am actuellement nii. Propos de campagne rek laa ko jàppe woon.
Et ça, c'est très dangereux. Antis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, dana nga xool sa message bu waaw. Antis sama yaay ji, sama yaay ju baax la Antis. Ouais, je l'aime beaucoup, ouais.
Ah bon?
Oui, je l'aime beaucoup.
Borom baax la de.
Ouais, je l'aime beaucoup, je l'adore.
Comme man aussi je l'aime beaucoup. Xam nga yow koo bëgg dama koy bëgg.
Kon jeex na, mooy sa maam kon.
Waaw, sama maam.
Waaw, sa maam Antis.
Sama maam Antis, maa ngi lay ziar.
Nga ne propos de campagne la.
Waaw.
Pour un premier ministre bu mel ni Ousmane Sonko.
Ah, comme Moo ñu tamal lool de.
Un premier ministre bu toll ni Ousmane Sonko, jàng alxuraan, xam diine, woote jub, jubal, jubbanti, woote transparence, woote rupture. Ku mel ni moom, mu jaddit bi, mu jaddit, xam nga luy mu jaddit?
Ah, mu ñu ko wax mu
Mu jaddit, ku jub ki, koo xamante ni du wax lu dul dëgg.
Jit noo rëy ni.
Waaw.
Mu sell.
Kooku nga ne moo taxaw di ñu wax ay propos de campagne.
Lu tax mu génnaatul ne propos de campagne la? Buñ fàqee yat ba fekk ko fi mu nekk. Propos de campagne. Quand même, soyons sérieux.
Doy na waar.
Non, du ay propos de campagne, dafa am lu mu foogoon. Xam nga waaw, li koy gis nii nag.
Ba
Ndax ko daa yomb de.
Moom baadu moom ki waroon jox ay PV d'enquête ak yenn ak yeneen pré rapport yi, moo ko joxaat li moo ko nax.
Déggoo ma ne la Ousmane dafa naq, dafa neex a nax. Non, non, sérieusement nag, dafa neex a nax, très sincèrement. Mais affaire Mame Mbaye Niang bi, réalisateur bi sérieux quoi. Non, affaire Mame Mbaye Niang bi, mais dañ ko cee nax. Mais dañ koo jox lu dul dëgg, lu amul, lu existé wul.
Ah oui.
Rek mu jàpp ne yor na loo xamante ni tey mu rey ci Mame Mbaye Niang.
Moo tax itam.
Moo tax loolu rey na ko.
Ah oui.
Même erreur boobu moo ko dalaat ci compte 1000 milliards yi.
Est-ce que loolu moo ko dal 94 milliards yi aussi? Mu doon wax naa am na numéro compte bancaire bi, xam na fu mu loger, entre autres.
Ba suba du la génnee numéro compte banque bi. Ba suba du la ko génneel. Ba suba du ko génnee.
Du ci génne benn milliard yi tudd yëpp.
Du ci Milliards yooyu du la ci génneel un.
Mais ñi ko topp pour milliards yi nag ñoom après. Ñi ko topp pour milliards yi mu doon wax ak rapport yi mu doon wax.
Ba tey am na ñoo xamante ni pare nañ ci, mais am na ñoo xam ne nee nañ Ousmane Sonko ñoom xooluñ lu mu wax ak lu mu waxul, maanaam moom jëmm ji lañ bëgg, ñoom jëmm ji lañ bëgg, jëmmi Ousmane Sonko lañ bëgg. Xam nga ñooñu saawaay mooy ñi Yàlla wax ci alxuraan.
Comme Cheikh Thioro.
Daf ci am, Yàlla dafa décrire ñetti façon nit ci alxuraan, suuratu Baqara. Bi mu commencé suuratu Baqara la commencé décrire ay ñetti façon nit. Mu ni daf ci am ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla. Jarul nga leen di waar. Mu ni am na ñoo xamante ne maanaam ay naafeq lañ. Buñ boo leen waaree ñu ne gëm nañ, buñ demee fële ne gëmuñ. Waaye daf ci am ñoo xamante ne summun bukmun umyun fahum laa yarji'un. Nee na ñooñu maanaam dañoo tëx, gumba, luul. Nee na ñooñu nga waar leen, nga bañ leen a waar, du ñu gëm. Parce que Yàlla moo castré seen xol yi. Fi qulubihim maradan fa zaadahumullahu marad. Mu ni seen xol yi dafa am feebar ba pare Yàlla dolli ci beneen feebar. Mu ne ñooñu nag ak loo mën a wax duñ gëm.
Tout à fait.
Ñetti façon nit yooyu moo am.
Loolu dëgg la.
Waa léegi am na ci ñoo xamante ne ñoom nee nañ bëgg nañ Ousmane Sonko. Ak lu mën a xew, maanaam même buñ xamee ne waa ji li mu nekk du dëgg sax, ñoom bëgg nañ ko ba pare.
Genre Cheikh Cheikh Bara gi.
Moom la ñuy àndal. Moo genre baara gi ak coro gi.
C'est des manipulés.
Nga naan ma ay Cheikh fu ñu nekkee Cheikh, genre baara gi ak coro gi, ñoom noonu lañ mel. Am na ci ñoo xamante ne soo waxee dañ naan la waay man de saa waay gayaan gëwuma ko, xoolal te buñ toogee ci plateau yi lu ko neex rek la ñuy wax. Ñooñu naafeq yi.
Ah ouais.
Am ñoo xamante ne nag mënoo wax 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 ba ñu gëm ko. Mbir mi foofu la toll.
D'accord.
Léegi nag ñi nga xamante ne topp nañ ko ci ay déclaration mooy ñi nga xamante ne gëm nañu aji. Te ba tey ñu ngi koy gëm ne Sweet Beauté am na agrément, que Adji Sarr dafay faj lombaire, douleur lombaire.
Waaw, loolu moom Loolu moom kenn mënu koo gëm.
Aji ba ma ko.
Am na agrément.
Sama rakk ji tamit.
Doy na waar.
Ousmane Sonko moo toog ne Sweet Beauté am nañ agrément, moo ko wax, waxuma ko, du samay wax.
Waaw, moo ñu ko wax de.
Mais nit ñi gëm ko. Mu ne foofu ay kinésithérapeute ñoo fa nekk. Te moom soxnaam di kinésithérapeute.
Ah, moom soxnaam loolu la.
Waaw bi.
Kon kay jur woon muy dem fenn.
Mu dem nañu faju moo ko fa yóbbu.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne amul xaalis te ba mu paree 50 000 la may aji.
Ah bon?
Ah ok, ah dernier jour ba mu fay jógee. 50 000 la ko may.
Da ko may 50 000, après mu doog a fay.
Da koo fay ba pare, après bi mu paree may ko 50 000.
Ah, kon de massage bi baax na ci moom.
Waa léegi ñi gëm loolu, gëm ko ne Ousmane Sonko dañ koo complot. Macky Sall moo ko complot. Macky Sall xamul Adji Sarr. Antoine Diome moo ko complot. Ñi gëm loolu noonu. Mais ñooñu ba tey, ñooñu gëm ko ba tey te ñu ngi koy gëm ba tey ba suñu jon Yàllaay tey ji ñu ngi gëm ne Adji Sarr maanaam Adji Sarr kinésithérapeute la. Am ñoo xam ne ba tey boo leen waxee dañ naan la Adji Sarr dafa saay saay rek, waaye kinésithérapeute la.
Laa ilaaha illallaah. Lépp
Léegi yow loolu ñooñu buñ ko gëmee, nan nga leen di mën a waxee dëgg buñ gëm buñ jàpp? C'est impossible.
C'est impossible kay.
Donc noonu la demee.
Ñoo ko ustaas yi dañoo yem kon ustaas yi projet bi ñoom xam naa ne xam fu ñu féete léegi.
Ba pare mu ne nee na ab ustaasam moo ko wax, ustaas boobu, ustaas bëgg naa xam kan la quoi.
Te ustaas boobu xaw ma ñu muy jiite julli waaye ñu ngi ci erreur.
Ah.
Ñu muy jiite julli.
Ñoo ngi ci erreur bu ngand. Mu ne ko.
Baa du sama ustaas bi.
ñooñu non Ah.
Ko baa du sama ustaas bi ko woo téléphone wax ko ko.
Sañ na ko de, sañ na ko de, sañ na ko de.
Am na fit de moom.
Sañ na ko de.
Xam na fit boobu de. Yàlla baax na. Alors Mais moo si am na benn vidéo bu ma gis nii, est-ce que du yow yaa ko statut ma kat moo ko statut sax nii di way Adji Sarr namm naa la ñoom.
Waaw, loolu ci kii la woon, loolu Pikine la woon.
Duñ ko bàyyi mu toog place am.
Non, dañ koo namm nag.
Ah bon?
Ah, dañ koo namm, na ñëw, loolu Pikine la woon.
Kon baax na ñu bi dossier bi. Alors bëgg nañoo wax ci kii bi, ci dette cachée bi.